Di leen siyaar yéen ñëpp. Di ñaan Yàlla bés bi nga xam ne moom la waa Pastef organisé tey fii ci Touba, ci jumaay Touba ji, muy bés bu ñuy wax don de sang. Don de sang ñu gën ko war nañ ko wax ay olof muy maye deret. Maye deret gi nag, li ñu ci jublu mooy ku ne xam ne ne màggal Touba su ñëwee, maanaam yàlla nañu nañ ko yàlla kii mooy accident yi day bëri, maanaam malade yi day bëri, ambulance yi dañuy sonn ci ab deret, même hôpital yi dañuy manqué deret. Te suñu sañoon tey ñi nga xam ne ñëw nañ pour bisu Xaadimu Rasul, bisu Serigne Touba yi, ku fi ñëw tawat ju la fi dal rek, su ko defee maanaam ñu am saafara. Bu dee mbirum manqué deret nga am, ñu may la deret. Loolu nag tax na Pastef ci seen maanaam liggéey ak jàpp ci réew mi mooy fépp fu askan wi soxlaa ñu taxaw ci seen wet. Ndax ku ne xam na ne maye deret moom jaamu Yàlla la. Maye deret jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla la goo xam ne jaamu Yàlla gënu koo féete kaw. Ndax fekk sa moroom, sa mbokkum jullit, sa mbokkum sénégalais mu nekk ci ay tolof tolof, feebar, soxla deret, ñu ne deret amut, loolu dara jëru ko. Moo tax tey seen bés bi am nañ, rafetlu nañ ko lool lool lool. Di ñaan ku fi ñëw ci màggal gi, soxla soo fi indi, Yàlla na ko Yàlla suñu borom saafara. Di ñaan képp koo xam ne nii ñëw nga ci màggal gi, ni nga ñëwee ak jàmm nga dellu ak jàmm. Ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu am ay blessé ak kii, Yàlla suñu borom saafara leen ñu dellu. Waaye bés bii ngeen organisé daal muy maye deret moom, dara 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 gënu ko féete kaw. Suñu sañoon nag at mu jot da ngeen ko def une semaine avant màggal, ndax hôpital yi dañuy manqué deret, dispensaire yi dañuy manqué deret, accident yi day bari, te loolu yëpp maanaam kër docteur day sonn lool. Maanaam médecins yi dañuy sonn ci wuti deret, ambulance yi dañuy daw fii fu ne daw di wuti deret ci màggal gi. Loolu nag ren ñu ne kon waa Pastef kat seen bés bii ngeen taxaw pour may def don de sang pour dimbalee ko kër docteur, dimbalee ko maanaam ñu organiser màggal gi, am nañ ci ak satisfaction bu baax a baax a baax. Di wax ne bi ñu xëyee ba léegi nit ñaa ngi nii di maye deret ci kër Sëñ Tuubaa, kër Sëñ Fallu.
Waaye mu loo man dëkk.
Di ñaan Yàlla li ngeen ci jublu Yàlla may leen ko. Di ñaan Sëriñ Mouhamadul Mountakha Mbacké, Yàlla suñu borom guddalu fanam lool ci ànd ak wér. Di wax ñi nga xam ne ñoo nañ ci màggal gi, ku ci nekk na nga ñëw ànd ak discipline. Ñii daw oto yi nañ daw ndànk, accident yi wàññeeku, chauffeur yi nañ daw ndànk. Ñi nga xam ne dañuy màggal si, kenn ku ne na nga def ndànk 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 ba màggal ak jàmm, dellu ak jàmm. Moo gën màggal dugg ci tolof tolof te kenn bëggewu ko noonu. Léegi nag ñuy ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen a ko organisé ak yéen ñi nga xam ne ni yéen a def taxaw bis bi ba bis bi réussir nii, Yàlla suñu borom guddal seen fan, Yàlla suñu borom may leen yoolu kuy dimbale nit ku nekk ci ay jafe-jafe. Bis bi nag, comme niñ ko waxee rek, sëñ Cheikh Thioro Mbacké ak ñi mu àndal, waa coordination Pastef Touba ñëpp a ngi teew, maanaam responsable cellules yeeg ñëpp daal, ñi nga xam ne ñooy nekk ay responsable fii ci dëkk bi di yëngu ci wàllu politique. Ñoom dañuy bëgg def politique autrement, politique boo xam ne nii dañuy jege askan wi, politique boo xam ne dañuy fexe ba lépp luy soxla askan wi duñ ci xaar kenn. Noonu la ko Pastef Touba mas a defee, noonu la ko Pastef national mas a defee. Kon nag ñu ngi ci sant sëñ Cheikh Thioro Mbacké ci liggéeyam bu rafet ak ñi mu ko àndal, Soxna Anta Bousso di jàmbaar, ànd ko Biram Diouf adjoint coordonnateur, ñëpp ñu ngi fii toog. Ñi ñaan Yàlla suñu bés bi, Yàlla na ko Yàlla suñu borom yeggale jàmm. Di ñaan képp ku màggal si, Yàlla na nga dellu ak jàmm. Président Ousmane Sonko nag ñu ngi koy dalal, ko ñaan mu dal ak jàmm, màggal si ak jàmm, delloo ak jàmm. Patriote yi nekk bitim réew, yi nekk ci biir réew mi, ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokki jullit di mbokki taalibe yi, di ziar ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di leen xamal ne don de sang bi tey lañ ko tàmbali ci suba di ko def fii ak waa hôpitalu Ndamatou ci turu Pastef Touba, suñu coordinateur sëñ Cheikh Thioro Mbacké, suñu coordinatrice soxna Fatma Mbodj honorable, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, taxaw ak Khady Sow massification. Teewaay bi tey nag dara waralu ko, hôpital yi ci Touba dañu manqué deret lool lool, soxla ko, am si yaakaar nag si mbokki patriotes yi nga xam ne ñi nekk biir Touba. Saa yoo xamante ne ndax daan nañ leen ko defal nag, tey du leen defaloon nañ leen ko, macha Allah, ñu am satisfait. Loolu moo tax tey jii soxlawaat ko, ñu ñëwaat sollicité ñu, ñu wax ko suñu honorable sëñ Cheikh Thioro Mbacké, mu.
Rafetlu ko, ànd ko ñun, jox ñu ci ndigal, accompagner ñu ci nag, wéetuñu ci, ànd ak suñu sëriñ bu baax bee, sëriñ Assane Mbacke. Macha Allah, ba mu xëyee ba léegi mi ngi fi. Ñi ngi gërëm nag Pastef bu Touba ñëpp.
Ba jot ngeen a am ay nit ci suba ak léegi? Ba jot ngeen a am ñoo xam ne maye nañ deret?
Macha Allah, macha Allah. Fi mu toll nii ñi ngi sant Yàlla bu baax, te xeeb luñ fi jëlee rek dañ koy xeeb, parce que dëkk bee ko soxla. Fii luñ fi jëlee rek dañ koy xeeb, parce que dëkk bee ko soxla. Loo xam ne yow xam nga fi ci nit ñi toll, loolu loo ci am rek doyul. Ba tax na daal.
Macha Allah, am na solo, am na solo.
Ba tax na daal ñi ngi sant Yàlla bu baax, tey gërëm ñëpp nag.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla am waa Pastef defati nañ seen manin laay wax.
Macha Allah.
Ndax nii rek lañ ko tàmm di defee. Ba tax na ni dëkk bi yëpp ñun bu ñu demee biir hôpital Ndamatou di fa maye, nii lay mel. Bu ñu indee fii ci kër Sëñ Fallou, nii lay mel. Kon nag ñi ngi jaajëfal waa Ndamatou ñi nga xamante ni saa yuñ bëggee dimbali jaam rek ci moom ñoom lay jaar. Ñi ngi leen di jaajëfal, di ñaanal suñu directrice bi nag, suñu borom doole ay xéewalam, ndax nag bu patriote gi weesoo, man personnel u Ndamatou laa, war naa leen a gërëm.
Macha Allah.
Hôpital Ndamatou, macha Allah, mention spéciale.
Kontaan ci li nga xam ne tey moom lañ doon def, muy don de sang boo xamante ne nii ñëpp ko soxla, ndax wér gi wéradi yi dafa bëri. Ay soxna Anta moom, wax dëgg Yàlla, mi ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Moom yaakaar naa organisé woon na ko fi, organisé waat na ko fi. Kon loolu moom wax dëgg Yàlla ndimbalu suñ borom la, te ñun tamit dañoo taxaw ñun ñëpp pour ñëw jàppale si ko maye deret. Fu waay nekk rek ñoo ngi lay ñaan nga ñëw maye si deret. Tey ñaanal soxna Anta moom itam lu ci wàcc ci yiw rek, Yàlla na ko Yàlla defal te boole ñu ko. Wax dëgg Yàlla li moom kontaan nañ ci. Waa Pastef ñu ngi nii fees ci salle bi, ñoom ñëpp kenn manqué wul. Ñoom it ñu ngi ci maye deret, kenn manqué wul, ku jóg sa morom toog. Kon nag loolu lu ñuy rafetlu la, ñu ci kontaan lool, di ñaan nag ñu defaat ko fi ay yooni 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 yoon pour jib jàppale wér ñu wérut rek, jàppale ñu wérut. Loolu daal la ñuy ñaan, na ñëpp ñëw maye si deret. Léegi nag ñu ngi leen di xaar fii kër Sëñ Fallou ci mbaar bi. Ku dégg lii rek fi lañ yeenu nag, ku ko dégg nag dañuy ñaan nga paas léegi ñëw maye si deret, ndax dimbale doomu aadama la.
Léegi Dama lay delloo di la xamal ne maye deret li ci nekk dafa bari.
Waaw.
Nit mën naa am ay millions te bu feebaree ñàkk deret, mbokkum jullitam rek moo ko mën a dimbalee, mbokkum jullitam rek moo ko mën a dimbalee. Kon maye deret dafa doon lu am solo, am solo. Il faut ñu ciy sensibiliser nit ñi ñu di ko def, ndax maye deret dafa doon lu am solo. Bëgg naa nit ñi di génn di ko def. Bu dul lii rek, saa yuñ ko déggatee ñu organiser ko, ñu ñëw si. Wax dëgg Yàlla am, ndaxte maye deret lu am solo la, ndax xaalis du ko maye, doomu aadama rek moo koy dimbalee moroomi doomu aadama. Ñu ngi leen di jaajëfal.
Yéen waa Massif bu Touba, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen wax ne activité bu am solo lañ defoon fii ke Sëñ Fallou gi, muy maye deret, ndax suñu borom dafa bind doomu aadama te fonk ko. Kon maye deret dafa baax. Nit ku ne doomu aadama bu soxlaa lii, moroomu doomu aadamaam rek moo ko mën a may. Kon ñu ngi leen di waxal, dañ fi yendu ba ngoon, ku mën a ñëw nga maye ko te Yàlla tax nga def ko pour sauver ay bakkan.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi saahibul fadila sëriñ Mouhamadul Muntaxa Bachir mi xalifa général kullu murid, di ko ziyaare ci bis bu tedd bi njëkk, di ziyaare sëñ Abo Baraka mi nga xamante ni moom mooy jëwrinu sëriñ Fàllu te nekk ci kër sëñ Fàllu, di fi def tey initiative bi nga xam ne mooy don de sang. Di sant bu baax suñ coordonnateur sëriñ Cheikh Thioro Mbacké ak suñu coordonnatrice soxna Maam Fatma Mbodj. Di sant bu baax tamit waa pôle communication ak waa kuréel bi nga xam ne ñoom ñooy fondation Serigne Fallou ci liggéey bu am solo bi nga xam ne def nañ ko ci lii, dafa bokk ci jaamu Yàlla. Di wax ne tam sant Yàlla bu baax, ndax lu am solo la, ndax am nañ 52 poches yoo xamante ni ñi ngi xaar yeneen volonté yu ñëw, ndax dañ koo def fi sabilillahi, def ko ngir liggéeyal Sëñ Tuuba. Ndax boo nee murit nga di joxe sa da ngaa sukk ne aslamtu nafsi, joxe sa bakkan. Kon da ngaa joxe sa deret teg ci, te mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Xam naa wax ji du sori, li ci des mooy dañ leen di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm waa pôle communication ñëpp, di sant sëñ Cheikh Thioro, waa Pastef ak ñëpp, waa Pastef Touba. Xam naa dañuy tënk rek. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen nuyu ñëpp, képp ku fi teew ci turam ak santam, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuma kenn. Di jiitu suñu yooyu bi suñu xalifa général kuli murit, Sëñ Mountakha Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Di ci teg xalifa Sëriñ Fallou Mbacké, sëñ Abo Baraka, di ko nuyu moom it. Fekk ñu def ko si kër sëñ Fallou Mbacké gi sax nag la ñu defee don de sang bi, moom it ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Voilà, di leen wax ne commission sociale bu Mujib Touba si njiitul di nuyu sëñ Cheikh Thioro, suñu coordonnateur départemental, ci teewaayam, ànd koog ñëpp ñu fi teew, ak monsieur Diogomaay, maire Sadio, moom it moo ngi fi si déplacement bi, ñoo ngi ci am contentement. Di nuyu suñu coordonnatrice Mame Fatma Mbodj, honorable député, ci teewaay bi aussi, di njiitul Mujib bi yëpp. Voilà, di nuyu aussi suñu présidente commission Ndeye Anta Bousso, xam ne moo jiite commission Mujib bi, ak son adjointe Anta Mbaye ak ñi mu àndal ñëpp, ñoom Ami Kunta ici présente, Kumba Ba, su ma limee damay jug. Voilà, di leen wax ne journée bi nag tey waa commission sociale ñoo ko organisé woon, ne woon dañuy def benn don de sang si màggal Touba bi, parce que ku wax màggal Touba nag di wax ne ñi fi war a teew dinañ bari, ñi dinañ bari lool. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla na jàmm di am si barke Cheikhul Khadim, moom la ñuy ñaan. Mais nag prévenir c'est mieux que guérir. Ñoo woon nañ organiser benn don de sang, comme que banque de sang yi dafa manqué sa Touba, ñi fi tasee bari na, takku na lool. Ñu ne woon nañ organiser benn journée de don de sang, comme ça ñu am ñu mën a kii banque yu mën a denc si hôpital yi en cas de dégâts, donte ñaanuñu ko. Voilà, mën na ne journée bi nag réussir na, parce que am nañ 52 poches, am nañ ko tey si am na ñeneen ñu war a ñëw si après midi bi incha Allah, xam naa bu ñu julee àjjuma ba pare. Donc mën na ne journée bi réussir na, ñoo ngi ciy santaat ñëpp. Voilà, di ci kontaan nag, di wax ne ku maye deret rek mën na ne sauver nga ay bakkan. Donc maye deret lu am solo la, lu am importance la, parce que boo mayee deret xamal ne dimbale nga ay bakkan. Chaque jour nit ñaa ngi koy soxla. Voilà, ah di wax ne aussi bu ñoo ngi am bëgg nañ à cette occasion, ñoo ngi ciy wax ne bëgg nañ di ko def chaque 6 mois, chaque 6 mois bëgg nañ di ko def, di def organiser yu mel nii pour nit ñi ñëw aussi di maye deret, ah pour que banque de sang yi di bañ a manqué si hôpitaux yi. Di kontaan aussi si waa hôpital Ndamatou si initiative bi ñu ñëw ànd koog ñun, ah def ñu kii ñu jàppale leen ci ba tey ñu réussir journée bi. Ñoo leen sant ñoom it, di leen ci gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Torop li ci la bokk. Waaw, c'est un peu lourd de. Lii lu mu doon? Moom bi.
Boobu waaw, kiiwaale ko.
Mbokki dëkk bi yëpp, ñun waa Pastef Touba, bànqaas bi ñuy wooyee MOJIP, muy mouvement jigéenu Pastef, tey ci commission bi nga xam ne benn bànqaas la ci biir mouvement jigéenu Pastef, muy commission sociale bi Ndent bu sa jiite ak ñi mu ko àndal ñëpp, ñoo organisé tey don de sang ci fii ci kër Sëñ Fallou Mbacké, séq ko ak waa hôpital Ndamatou. Loolu nag ku ne social xam ne Pastef jigéen ñi ci loolu la ñuy yëngu. Te don de sang bi ñu def ci niveau ci nga li nga xam ne mooy jëm ci santé, dafa doon loo xam ne lu dëkk bi soxla la, ndax banque de sang yi fu ñu toll ñu ngi am ay problème ak ku ñu war a may deret, te bala ngaa xam njariñ li nit soxla deret di ko wëri fu ne. Kon su fekkente ne tey nit ñi ñëw nañu volontaire maye seen deret ngir sauver ay bakkan, loolu dañu koy rafetlu bu baax a baax a baax. Ànd ko nag ak waa Pastef Touba ci njiital Serigne Cheikh Thioro Mbacké bi nga xam ne mooy le coordonnateur, ak responsable yi fi teew yëpp. Waa JPS a ngi fi, waa mouvement jigéenu Pastef a ngi nii, ñoom ñëpp te ku ne xam nga leen ci yëngatu, ànd ak corps section communale bi nga xam ne moom la Serigne Cheikh jiite ci liggéey wàllu social ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ngi ci jàppale bu baax a baax a baax li nga xam ne mooy Pastef Touba ci liggéey bi. Kon lu may rafetlu la, di félicité waat waa commission sociale ci seen taxawaay bu rafet ci, ndax ci lii lañ leen di xaar, ndax yeneen commission ngi fi, kenn ku ne la la war yaa ngi koy def, ñoom it ndokk li leen war ñu ngi koy def. Kon ñu ngi rafetlu te xam ne lii day door a door, focus sur 2024, donc liggéey bi day door a door. Dafa fekk ne nag dañ ko def ci contexte boo xam ne màggalu Touba lañ wax. Ku ne màggalu Touba xool mbooloo mi fi daje, ku ne loolu itam di nga xam ne transport ay oto leen fi indi. Tubaar fakkaal la, ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na gan ñi ñëw ci jàmm ak salaam, delluwaat ci jàmm ak salaam. Yenn saa yi nag ay nattu am ci, waaye yooyu yëpp Yàlla na ko Yàlla seral ci jàmm. Moo tax ñu def lii ñu def lépp rek ci liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal Serigne Touba buñ boole wut ak dara nag. Kon Yàlla nañ ci dajee ngërëmal Serigne Touba, ndax moo jiitu lépp lu ñu mën a def. Di sant ñëpp ñi fi teew, ñëpp volontaire tey maye deret, ñi ngi leen di sant ak initiateurs yi ak initiatrices yëpp.
Ak fondation Sëñ Fallou. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Ñu ngi ko defee sax kër Sëñ Fallou. Kon fondation bu ñëwee ànd ci ak jigéenu Pastef Touba, Pastef gépp teew appuyé ñu, loolu dañ ciy sant di ci gërëm te xam ne nii dafa door rek, waaye incha Allah yeneen ak yeneen initiative a ngi fi yoo xam ne lépp ci liggéey bi la bokk. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Rek woo na ci loo xamante ne acte bu noble la, ndax màggal Tuubaa ñëpp xam nañ ne day faral di bëri ay jéye, donte dañuy ñaan Yàlla suñu borom may ñu màggal ci jàmm, mu jeex ak jàmm, benn soog bañ a am. Mais ñëpp xam nañ ne jéye yi bu amee tamit dinañ soxla deret, te manque de sang yi day faral di manqué deret bu baax a baax. Kon bu Pastef Touba amee initiative bi, duñ am lu rafetlu ko, di ñaan rek, di xam ne liggéeyal Sëñ Touba la, te liggéeyal Sëñ Touba moom gisuma bu ci féete kaw maye deret. Waaw, ndax Sëñ Touba sax da koy wax ne jël naa sama deret may ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñun taalibe yi bu ñu jëlee suñu deret mayaat ko Sëñ Touba, day fay naar bi xoromam rek. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp rek, di rafetlu liggéey bi. Gisoo tey kenn manqué wul, sëñ Assane Mbacke mi ngi ni sama wet, Moussa Diogo Maay Jow léegi la fi jóge ak sëñ Abdoulaye Jaxate. Di sant nag ñoom soxna Ndeye Anta Moussa ñi nga xam ne ñoo am initiative bi. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.